Léegi nag incha Allah dina baax incha Allah.
Lamb ñëwal le 27, le 27 lu rëy la ñuy waaj a def. Après naa ko annoncé.
Mooy Jacob Baldé
ak ndigal lu rëy la ñuy waaj a def Le 27 booy.
te promoteur baa ngi nii.
Waaye ñëw
Modou Mbaye, looy wax ci Jacob Baldé?
Jacob Baldé ndigal, ku bëgg a gisaat lamb, ku bëgg a gisaat affaire yu doy waar, na nga ñëw.
Dina ñëw. Lan lañ ko mën a xaar?
Non, lu doy waar, ñun ñoo ko tëgg.
Jacob Baldé, Ama Baldé koy andi.
Jacob Baldé Ama ko te ndigal nee na Balla Gaye la bëgg muy indi ko. Mais yàlla loolu am, lamb ji neex.
Mais kañ looy wax ci le 27?
Ñaan Yàlla mu am ci jàmm.
Ana mbër mi, ana mbër mi?
Mu neex incha Allah rabbi, ndax ñi ko tëgg ay xale lañ.
Maa ngi koy laay nga leen. Ah, booy baa ngi nii, kii ngeen di daw. Kii la gën, kii lay daw.
Kii nit ku baax la. Kii bu la joxul dara sax dina la woo di la conseil. Kii nit ku baax la. Maa ngi koy ñaanal, maa ngi koy ñaanal moom. Yàlla na ko Yàlla may, bu ko Yàlla mayee rek ñëpp am. Billaay wallaay. Xol bu nice la yor. Man wuyu ma, du ma ne kenn Yàlla nga lay nuyu. Du ma ne kenn Yàlla mu ngi lay nuyu te gisuma ko. Kii lamb dafa tas, Papa Boy Djiné bëre. Papa Boy Djiné dafa bëre, lamb ji tas. Ñu am ko ñu jàpp police, am ñu si gaañu. Billahi 4 heures du matin la tëdd. Barke Muhammad. Nit ku baax la. Man nag du ma walal kenn cere.
Sadio, avec Sadio. Sadio, Sadio. Maa leen doon gis naa.
Jacob Baldé. Ndigal Jacob Baldé ñëw ànd ak Ama Baldé, loolu nan la war a mel?
Mais yaa ngi liggéey, yaa ngi liggéey lu rëy. Vraiment ñu ngi waaj le 27 dimanche. Di leen wax ne ñu ngi waaj. Ndigal dugaat na ci làmb ji. Retouram la bëgg a marqué. Ku ne xam ne Jacob Baldé li mu def bi passé. Vraiment ñu ngi waaj lu rëy dimanche incha Allah.
Bii ñaata la bii?
Di bakkan dëkk bi neexul. Waaw, billet yi yombal na lépp. Tey
Xoolal programme bi.
Di nga supporter.
Programme baa ngi nii. Bis bu baax bi, bis bu wóor bi, bis bi la ñuy xam ñan ñooy promoteur. Non, xam nga ñii ñi ngi si làmb ji ba pare téye ko, mais dafa am ay promoteur yu fi nekk yoo xamante ni dañoo perte le père te ñi ngi si làmb ji, ñi ngi tëgg. Non, non, ay promoteur lañ mais dañoo perte le père, xamatuñ lu ñuy tëgg. Barke yonent bi. Gaston Mbengue ñu ngi koy gërëm, liggéeyam rafet na. Jaajëf.
Waaw, mais dëkk bi neexul. Supporter dañ ko def 2000 rek, amateur ñu def ko 3000, loolu ñu def ko 5000. Di jox ñëpp dig daje le 27 novembre. Mais jëlal wa ana sa waay, ana sa waay daa dem. Ana Fouta, Fouta.
Kii day liggéey, fatt nañu soo nañu.
Mais di jox ñëpp di dig daje rek le 27 incha Allah. Iba Kane, ñu ngi lay gërëm di la sant. Vraiment tey xamoo promoteur bu ndaw, xamoo bu mag, yaa ngi rafetlu liggéey. Mais jëlal Mor Mbaye géwël gi.
Doomu ndey Sam Mbaye, Mor Mbaye, fu Mor fu Sam deewee mu deewee foofu. Kii mooy Mor Mbaye ndeysaan. Mor, lan ngay waajalee le 27?
Waaw, ñoo ngi koy waaj, di ko waaj ak doole, di ko waaj ak waaj boo xam ne daal ñu ngi ci woo Sénégal gépp, ndax xam Sam Mbaye, xam capacité am, xam